Cheikh bi, na nga def? Mbaa yaa ngi ci jàmm? Ana waa dëkk ba? Mbaa ñu ngi am tawfeex bu baax? Xam naa sa kii bi nga ma doon laaj, xaatim bi moo nekk nii, ma la koy leeralal. Xam naa ma ñàkk cee tudd sa tur rek ngir bu ko defee ma mën koo jox gone ñu dugalaale ko ci YouTube bi benn yoon, ngir ñi ma ko doon laaj bari na. Waaye nag su ma la ko yónnee nii ba pare, incha Allah, bu ko defee mën ko jox gone ñu dugal ko ci YouTube bi, bu ko defee ñeneen dinañ ci mën a jariñu. Bu ko defee kon dinaa góorgóorlu ba incha Allahu taala ci explication bi ma bañ cee tudd sa tur rek, bu soobee Yàlla, incha Allah. Kon nga bàyyi ko xel, incha Allah, ni nii la demee, nga settantal ko bu baax, incha Allah, bu soobee Yàlla suñu borom. Bismillah Rahman, barke Alxuraan. Fan yi nag dafa mel ni dama doon dem nekkoon village ngir xëy na beneen daara bu ñu waroon a taxawal foofu. Loolu moo taxoon mu xaw a yàgg. Waaye nag dangay xool boo bu xaatim buñ ko dugalee pare, lii ngay gis, lii ngay gis fii, nga gis fi jaamiu, fii yaa ngi fi fekk razaq, fii yaa ngi fi fekk wa Duudu, wa Duudu. Waaye nag duñ tëb tëb def ko nii, dafa am nu muy dugge. Kon lii dañ koy dindi agum pour expliquer la mu leer, nga setantal ko bu baax. Xëy na boo ci sonnee rek, Yàlla mën naa dogal nga xam ko. Léegi kon fii mooy njëkk a dugg, allahu boobu nekk 66. Léegi nag kon fii moo ciy teg 67, nga ñëw teg ci 68. Yaa ngi gis, soo noppee yaa ngi ciy teg 69. Kon am nga benn, ñaar, ñett, ñeent. Gis nga, nga daal di taxawee foofu. Gis ne kon fii nga taxawee, tomb boobu dama ko cay def rek, du ci dara ngir nga xàmmee ko. Gis nga, léegi nag xam nga li nga miinoon, nga ne 69, 70, kon ne waaye du demee noonu. Comme nag da ngay ñëwaat fii daal ne, gis nga, 17, gis nga, 18, 19, wadduudu. Xam nga ne nag wadduudu 20 la. Allahu bi it 66 la. Loolu moom xam nga ko. Gis nga kon 17, 18, 19, 20. Boo xoolee kon 1, 2, 3, 4. Fii tamit gis nga gën a kon 4 la am. Xëy na nag li tax tudduma turu murabba bi, yow li nga laajte woon moom xamoon nga ne murabba wilaya nga laajte woon, wilaya. Xëy na xanaa ñi nga xam ne ñooy tombe ci vidéo bi nga xam ne dañ leen ko dugalaaleel noonu rek par hasard. Donc kon gis nga ne moom 17, 18, 19, 20. Gis nga kon da ngay jàpp ne 21 nga war a continuer, waaye déedéet, du demee noonu. Kon nga ñëw nag léegi, alhamdulilah, 306, 307. Gis nga ko, alhamdulilah, 307. Nga daal di ñëw fii razaaxu. Xam nga ne razaaxu moom 308 la, moo nekk valeur numérique am. Bu ko defee nag 308, nga ñëw 309. Moom tamit am na 1, 2, 3, 4, ñeenti këram. Gis nga kon dafay mel ni li des bariwut, benn kër a des, Ñaar, ñett, ñeent, ñeenti kër moo des. Kon nag gis nga bi nga ne 306, 307, razaqu bi nga xam ne 308 la, razaqu bi nga xam ne 308 la, 309. Xam nga kon day mel ni da ngay bëgg wax ne 310, waaye déedéet, du demee noonu foofu. Kon doo wax 310 ba tey. Léegi yaa ngi wax kon 113 lay doon fii, 113 lay doon. Gis nga ko léegi 113. Léegi fii moo des, fii ak fii. Yaa ngi ne 113 te ñetti kër yi moo des. Kon nan ngay def? Ah, fii moom jaamiu moo fi war a nekk, jaamiu moo fi war a nekk. Léegi boo jógee ci jaamiu foofu nag, xam nga 313 jaamiu, dama juum de, astafurlah, 113 laa bëgg a wax, 113 jaamiu 114. Nga ñëw léegi kon fii 115, benn kër rekk a des moom, boobu yomb naa lijjanti. Kon 115, 116 cha bi. Kon xaatim bi gis nga ne kon noonu lay duggee fii nag. Su la neexee nga soppi ko it, def ko par exemple haadi wala lu mel ni baddu. Fii tamit mun na am yeneen tur, mun na nekk yeneen tur yoo xam ne bokkut ak allahu jaamiu rada wadduud, mais ça dépend ci li nga bëgg a liggéey ci xaatim bi. Kon murabba wilaya boobu nga doon wax, naka lay demee ba nga xam ne këyit bi nga xamante ne moom nga yónnee woon ci photo ngir ñu leeralal naka la duggee daal. Kon moo ngi nii. Léegi nag bu nekkee lii ñu def, boo xoolee foo ci calculer, yaakaar naa ne mu ngi doon 508, 508, xëy na nii la, 508, 8 0 5. Fii ñu ne 8 0 5. Fii tamit noonu lay demee. Ñaari dama ko bind arab, ñaari ma bind ko français, xam naa du tax. Gis nga kon nii lay demee. Foo wàccee rek 508 yooyu lay doon. Nga bàyyi ko xel, incha allahu taala, ndem soob na Yàlla. Kon loolu nga doon laaj daal, murabba boobu ñu tuddee murabba wilaya. Kon daal aw yoon a ngi ci nii woo xam ne moo ngi koy jéggul nag, yàgg gi dama ko fàtte woon, Yàlla xam na ko. Maa ngi lay ziar bu baax, dina ñaan nga nuyul ma njaboot gi bu baax. Bu ko defee xam naa góorgóorlu nañ ba tudduñ ci tur wi, kon du ñàkk dinañ ko mën a dugalaale ci YouTube bi ngir ñeneen mën cee jariñu. Waaye daal moo ngi nii. Léegi am na lu ñu tuddoon sax beneen yoon ba, mooy yeneen xeeti xaatim yi nga xam ne waxoon nañ ko ba léegi, waaye fan yi moom dañuy xaw a yàgg village lool ak daara ju bees ji ñuy bëgg a taxawal foofu. Waaye nag Yàlla baax na. Kon moo ngoog, nuyul ma njaboot gi, yàlla na Yàlla def jàmm ak salaam.